Dañu koy daal di dooree ak agence américaine di Moody's bi nga xam nag moom mooy daal di saytu li nga xam moom mooy économie ci yenn ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci àdduna bi. Ñoom nag daal dinañuy wàccee rangu Sénégal ci benn poñ la ñu daal di gis. Jàpp nañ ni nag bor yu bari moo ko daal di waral ak li nga xam ne moom moo soxal déficit budgétaire. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Américaine Moody's moom nag mu xoolaat note bi mu jagleel Sénégal. Daanaka daf ko wàccee ginnaaw bi gouvernement bi xamale yenn indicateur macroéconomique yu ci mel ne dette publique ak déficit budgétaire. Suñu dëkk daanaka dafa wàcc, mu jugee ci BA3 dem ci B1, ñu boole kook statut boo xam ne daanaka Sénégal dëkk la bu ñu war a surveiller.
Moody's benn agence de notation la boo xam ne bokk na ci ñett yu gën a fës ci àdduna bi, yoo xam ne dañuy noter réew yi ak ay entreprise, ay banques yu mel noonu, pour wone ñoom est-ce que nekk nañu ñoo xam ne dañoo wóor pour buñ leen di mën a lebal xaalis wala ñu bëgg fa investir. Donc lu xew fan yi nag mooy que Sénégal dafa amoon benn note bu nekk BA3, mu wàcc si bu nekk si suuf muy B1. Bu ñu nee mise sous surveillance, mooy note la boo xam ne mun na changer ci semaines yi di ñëw.
Duñ ne guléet Sénégal nekk ci niveau B1. Mu mel na nag lu nu mel suñu réew dund na ko ci période Covid 19 bi. Wàccuk notu Sénégal mën na am nag ay njeexital ci koom gi.
Bu fekkee da ngay leb, bor bi dafay gën a cher, maanaam xaalis bi ngay leb day gën a cher su fekkee ne dañ la wàccee comme ni ñu wàccee notu Sénégal. Te bu bor bi gënee cher, maanaam day gën a jafe pour nga am xaalis, te boo ko amee tamit fay bi day gën a métti parce que taux d'intérêt bi dafay yokk. Te su fay bi di métti, taux d'intérêt bi di yokku, li ñu tuddee déficit budgétaire, maanaam différence bi am diggante yow li ngay dépenser ak li nga yor, day gën a yokku.
Loolu du jur lenn ci Sénégal, amul benn franc bu ñuy fay de plus ci suñuy intérêt, ndax coupon d'intérêt bi changé wul durant toute la vie de l'obligation. Coupon d'intérêt benn la, mais ñi nga xamante ni obligation ñoo koy jënd ak jaayaat, ñooñu rendement yi ñuy exiger moom mooy changé. Te ëllëg rek leen rek lañ mën a impacté mooy ëllëg Sénégal bëggoon dem ci marché eurobond bi, bu boobaa mën na fa fekk ay taux yoo xamante ni mooy gën a élevé que li nga xam ne moom la daan laaj waaw.
Gannaaw note biñ ko jagleel, ministère des finances ak budget moom nag xam na ni bëgg-bëggu nguur gi ngir taxawal ci lu gaaw ay coppite yu am solo ngir fexe ba wàññiwaat lii di déficit bi filek atum 2025.
Mesure yu direction générale des impôts et domaines di jël mois yi passé yëpp, wala ñu wax ministère des finances d'une manière générale, ndax am nañ lu ñu tuddee stratégie de recette à moyen terme boo xam ne pour gën a mobiliser ressources yi la. Donc mesure yooyu noonu mun na tax ba fii ak ay quelques weer ak quelques wala at bii di ñëw tamit si wàllu mobilisation de recettes yooyu ñu gën si def ay performances.
Donc il faut que effectivement état xoolaat subvention moo tam tamit ci guerre ci intrant yi am na ñoo xamante ne soxla wu ñu subvention. Leneen li mooy dépense fiscale. Tey bu fekkee dañ ni déficitu Sénégal c'est 840 milliards déficit bi, mais yow yaa ngi jox ay dépense fiscale de 900 milliards, mooy ay exonération yi ngay jox ñoo xamante ni parce que Sénégal léegi dafa attractif. Pays attractif mooy kan? Yow jarul ma jox la bonbon pour nga ñëw. Waaw, ndaxte Sénégal dafa am pays, ndax boo bëggee dem Mali ki yeneen dëkk yi ñoo xam ne du ñu tudd, ñoom ñëpp sa xaalis boo ko fa yóbbu. Pour Sénégal dafa attractif, donc yow bàyyi wàññil exonération fiscale yi.
Taxawal nag ay pexe yu am solo ngir fexe ba assainir lii di finance publique yi. Lii nag daanaka ab urgence la pour nguuru Sénégal. Dina tax ba suñu réew wéy di am kóoluteeg ñi nga xam ne ñoo di investisseurs yi, waaye itam tegu ci yoonu suqaliku ba faaw.
Samp ay l'école yu yëngu ci wàllum tabax, waaye saytu ba xam li ñuy tabax jaar na yoon, ak it xool li nga xam ne moom moo soxal wàllum climat. Loolee nag moom mooy taxawaay ñi nga xam ni ñoom ñooy représentant yu accord de Paris yi nga xam ni ca la ñu daal di nekk. Moussa Tine di directeur général bu construction ak li nga xam ni moom mooy habitat, ñu teewlu ko ci micro équipe reporter bu RTS.
Ñu xoolaat sunu ni ñuy tabaxee, ndax matériaux yoo xamante ni daanaka lu ëpp ci ñuy utiliser ci Sénégal, c'est-à-dire importation la, te loolu dafa nekk benn élément boo xamante ni nii dafay favoriser en fait émission de CO2. Donc léegi lu ñu ci war a def moom mooy ñu ñëw sunu façon de concevoir, ñu xoolaat ko, ñu xoolaat tamit matériaux yoo xamante ni am nañ ko ci sunu réew, ñu étudier leen, xool nan lañuy def ba industrialiser leen pour que ñoom ñu mën di jëfandikoo matériaux yooyu noonu pour ñu utiliser ko dans le cadre du bâtiment. Dañu mën a permettre ñu am ay dëkkuwaay yu moins cher, dañu mën a permettre tamit am confort boo xamante ni nii Dinañ ko am boo xamante ne amuñu ko woon, ndax xam nañ ne matériaux yi moom moo gën a adapté wu ci sunu environnement. Te ni ñu war a concevoir, dañu war a concevoir ay bâtiments tey nii dafa ànd ak ñun sunu climat, dafa war a ànd ak sunu culture. Te loolu lépp, matériaux yi moo ñu mën a permettre ñun ñu mën cee répondre de manière efficace.
Ñu wax ci leneen, mooy ci lu soxal àllarba yi nga xam ne nag police daf ko daal di jagleel ay waxtaan, waaye lu soxal ay poñ ci wàllum sécurité. Mu mel ni nag la ñu doon waxtaanee bokk na ci comportement bi nga xam ni takku der daal na koy war a amee ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, waaye te ñu gën a daal di xam bu baax a baax li nga xam moom mooy seen mission. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Ne police sumb na ko ci bés bi tey ñu tuddee ko les mercredis de la police. Ñu am thème bu am solo boo xamante ne moom la ñu waxtaanee, muy gouvernance sécuritaire et l'approche collaborative de la sécurité, maanaam ban taxawaay la ñu war a mën a taxaw jamono ji ci wàllu kaaraange ak nan lañ ko war a mën a def ngir ñëpp ñoo xamante ne askan wi ak police ñu daal di ci taxaw ngir kaaraange bi mu gën a yokku saa su ne ak fu nit mën a nekk. Ci waxtaan boobu, kii di sociologue bi Jibi Jaxate moom nee na faw déjà ci biir askan wi mu am beneen taxawaay bu am solo boo xamante ne nit ñi war nañ ko taxaw, maanaam fexe ba impliqué ñi nga xamante ne ñooy délégué de quartier yi, président ASC ak bajenu gox yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi foofu, rawatina imaam yi, ci taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko taxaw ngir mën a jàppale police ci liggéey bi, waaye tamit ci dooleel kaaraange bi ci gox yi goxaan yi. Li nga xamante ne tamit dellu si na tamit ci waxtaan yi mooy boo demee ci commissariat yi, nan lañ lay dalale, waaye tamit déglu la, orienté la ci lépp loo xamante ne mooy sa jafe-jafe. Mel ni ci yooyu la ñuy ñaax policiers ñu gën ci farlu bu baax a baax, ndax rapport yooyu buñ ko amélioré bu baax a baax dina tax askan wi gën a ñeme police, waaye tamit gën a am taxawaay boo xamante ne mën na ko dimbale ci wàllu liggéey. Yeneen panélistes yi tamit dellu si nañ tamit di wax nan la police léegi di gën a taxaw jamono bi nga xamante ne askan wi war nañ ko boole ci wàllu kaaraange. Police dafa war a am beneen taxawaay boo xamante ne daf ci war a taxaw ngir mën a boole askan wi, waaye tamit fexe ba di koy déglu saa su ne pour mu mën a tamit intervenir ci li nga xamante ne mooy kaaraange bi. Mu doon waxtaan bu am solo boo xamante ne directeur général de la police mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Amoon na sociologue, amoon na ay commissaire de police, amoon na ay professeur d'université, amoon na ay militaire, ay gendarme, ay douanier, ay pénitencier. Ku ci nekk nga wax li nga xamante ne yow mooy si sa gis-gis. Ñu weccoo, laajante xalaat, sottante xalaat, ba ñu xam ne gis nañ ne lii nga xamante ne moo ñu fi indi woon tey, jàng nañ ci lu bëri te jëlee nañ fa lu bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla ci suñu liggéey ëllëg suñu def dinañ ko ci boole, dugal ko ci suñuy action ba nga xamante ne suñ jëflante ak population bi, suñ jëflante ak nit ñi nga xamante ne ñun ñoo leen war a jox sécurité, gën a yemb et gën a yomb te gën a baax.
Inspecteur général Mame Seydou Ndour tamit mu ngi dellu si tamit di wax li nga xamante ne mooy waxtaan yi dinañ ko wéyal saa su ne ngir ñu gën a xam li nga xamante ne mooy jafe-jafe askan wi.
Àllarba yooyu mbir moo xam ne la dañ koy continuer, mosoon na fi daan am ñu tax arrêté woon ko, waaye ñun dañoo décider ne si suñ magistère, maanaam période bi nga xamante ne dañuy jiite police, incha Allahu dinañ ko jéem a dekkalaat, parce que dafa amoon njëriñ ci la ñuy waxtaan ak population yi, la ñuy waxtaan ak nit ñi, parce que dañuy soxla dégg li ñuy nit ñi di wax, soxla aussi ñun aussi nit ñi di ñu dégg. Communication boobu dafa war a am suñ diggante.
Conférence bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee mercredi de la police, ñu ko organisé waa direction de la formation bu police nationale. Moom lim ci jublu indi ay thèmes yu am solo di koy waxtaane ngir police mën ci am njëriñ, waaye tamit askan wi am ci njëriñ bu baax.
Train express régional di TER bi moom la ñu daal di tànn nag ngir mu daal di yóbbu participants yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di bokk ci Jeux olympiques yu Dakar 2026. Comité d'organisation bu JO ba nag ña ngay daal di rafetlu mbir mu ni mel, ba tax sax ña nga woon foofee ngir mën a daal di saytu liggéey bu am solo ba, waaye sécurité ba nga xam ne daal na cay am. Ñu ànd ci ak équipe reporter bu RTS.
Simple voyageur ñoom nag dañoo jël TER bi ngir xool installation yi ak xool ni TER bi di doxee.
Indi leen fi ñu xool installation TER bi, xool ngarale yu bees yi am ci TER bi, xool aussi modernité bi TER bi am, parce que dama koy faral di wax, TER bi niñ koy exploité, système d'exploitation bi mu am daanaka amagul sax en France.
Jëlee ko gare bu Dakar dem ba Diamniadio jaar Colobane, comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 am na mbégte ci lim fi gis. Loolu nag dina tax ba ñi nga xam ne dinañ fi ñëw toll ci 3000 athlètes jóge ci lu ëpp 200 réew mën a dem di ñëw niñ ko bëggee.
Ñi nga xam ñoom lañ ko seqal muy comité international olympique, ñi nga xam ñoom lañ ko seqal muy fédération internationale du comité olympique national olympique yu yeneen réew yi, bu ñu leen wanee lii, parce que am na ay visites yu ñu fa war def si ñëw xool si loolu lépp, xool ndax ñun li ñu leen wax loolu lépp lu mën a nekk la. Gëm nañ ni tey jii bu ñu yeboon ñoom mën nañ ñëw léegi, ndax ci wàllu transport bi dem beeg dikk bi pare nañ.
Fi ñu toll nii TER bi mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci biir Dakar ak li ko wër, waaye nag mi ngi yaakaar fii ak ay weer yu néew ñu yokk seen doole.
Daanaka 7 saxaar war nañoo ñëw fii ak mars 2025. Loolu dina gën a mën a tax ñu def plan de transport bu gën a adapté. Daanaka dinañ am benn train toutes les 8 minutes.
Comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 xool na itam ay bërëb yi nga xam ne dinañ fi mën a def lu mel ni ay espace pour événement bi ñu war a amal. Partenaires yi nag fas yéene nañ xaatim mbir mi ci këyit fii ak ay fan yu néew.
Ñu wax ci leneen ci lu soxal Amnesty International section Sénégal. Mu mel ni nag daal dinañuy amalul ndaje boo xam ni dañ ca daal di dajale personnel pénitentiaire bi ngir daal di mën a waxtaan ak ñoom ba ñu gën a daal di xam ak yelleefu doomu aadama yi. Ñu teewlu seen kàddu.
Comme man musuma dem ci biir kaso waxtaan ak détenu ñu ne ah man de dañ ma torturer wala boog dañ ma dóor, dañ ma teg lu métti. C'est extrêmement rare. Loolu lu am solo la parce que torture moom dañ ko aaye en toutes circonstances. Te vraiment chaque fois que dégg nañu ci médias yi, par exemple, voilà, de temps en temps ñeneen ONG yi dañuy dafay allégation que dafa am dans tel kaso des choses qui sont passées, il y a eu des enquêtes qui ont été menées.
Kon ñun xam nañ ne kaso yi ñu yor ay kaso yoo xam ne adapté wul parce que dañ ko hérité ci système colonial bi. Administration pénitentiaire dafa mës di liggéey ci améliorer conditions yi. Dañuy tabax ay chambre ci kaso yi nga xam ne moo existé ba pare pour yokk chambre yi, jënd ay lal, jënd ay matelas, tout ça. En dehors de ça aussi, actuellement am na benn programme construction prison yu bees bu nekk ministère de la justice. Dinañu war nañ construire tabax 9 kaso. Ñaari commencé nañ ko, benn baa ngi Sébikotane, 2500 places la, beneen bi mu ngi Fatick, 500 places la. Travaux yi ñu ngi en cours.
Waxtaan ak ancien ministre Malick Sall, dinañu ko continuer waxtaan bi ak ministre bu bees bi Ousmane Diagne, procureur Diagne, pour que évidemment ñu installer ci kaso yi benn système de fouille électronique comme aéroport. Sooy duggee ci biir kaso ñu mun la nga mun a passer ci benn portique électronique, lépp loo xam ne yore nga ko te mu ay ngànnaay wala boog loo xam ne mun nga gaañ sa bopp wala yore yeneen produit yi nga xam ne c'est prohibé, ñu mun ko daal di ko signaler, ñu daal di ko jël ci yow.
Bato Aline Sitoé Diatta daal dinay tàmbaliwaat daw ginnaaw ay fan yu takku yoo xam ne nag daal dina koy toog dawul benn yoon. Mu mel ni nag ña nga xam ni ñoom ñoo cay daal di dugg, mënees na wax ni nag zone boobu sax dafa daal di am solo bu baax a baax. Ña nga xam ni ay woyu ñoo cay daal di dugg daal dina ci joxe li nga xam ne moom mooy seeni appréciation, ñu teewlu leen.
Neex na trop, à part que démb bu ñuy quitté am nañ tuuti retard, au lieu de 20 heures, 8 heures si guddi, 8 heures 15 wala 8 heures 20 la ñu quitté, mais sinon voyage bi ça s'est très bien passé.
Voyage bi métti na trop, métti na trop, parce que Yàlla lu ñu dund si bateau bi dafa métti trop, wóor na Yàlla. Attente bi dafa bëree, bateau bi dafa naan rame de telle sorte que doo comprendre.
Donc ça fait 21 heures ou bien 22 heures de temps de voyage. Bon, c'est trop franchement. Bon, autorités yi aussi vraiment bu fekkente ne mun nañu xoolaat loolu, ñu xoolaat nu ñuy mën a jëlee disposition yooyu, parce que heure bu ñuy embarqué ak heure bu ñuy arrivé fii, ça prend beaucoup de temps, beaucoup de temps.
Nice quoi, on magnifie le retour de Aline Sitoé Diatta parce que ça nous avait manqué. Personnellement moo ma gënal oto parce que tu as plus de liberté, da ngay gis plus de monde, nga nekk sa cabine à l'aise tëdd.
Lépp moom baax na moom, macha Allah moom. Waaw, te dund nañ ko si jàmm ak salaam, te lépp ñëpp loolu la ñuy ñaan quoi, voyage boo xam ne dal ak jàmm ak salaam ba egg si jàmm, incha Allah.
Bon, su ma sañoon daal, bon, lu jëm si trajet voyage bi ñu xool nu ñuy wàññee durée bi.
Suñu mënoon am bu bees, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Aline Sitoé léegi yàgg na, carénage la jógee nii, amul benn problème, mais on sait pas après Dañuy faral aussi di am problème climatisation, sedd bi si biir dafay doon problème, mais personnel bi macha Allah, embarquement bi amul problème et puis dañuy toppatoo nit ñi bu baax.
Je magnifie le professionnalisme de l'équipe de Cosama.
Ñu waxit ci leneen, wutali ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak intersyndical bu liggéeykatu kudd ya nga xam nag ña ngay daal di ñaawlu réduction wu subvention ya nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku. Loolee waral nag syndicaliste yi ña ngay daal di dànkaafu jiit yi nga xam ne ñoo fi daal di nekk. El Hadji Mouhamed Seydi di secrétaire général bu intersyndical kudd, ñu teewlu ko.
Incha Allah, le 19 dañuy tijji le campus social, te tijji campus social mooy tijji université. Ñuy xaar ay étudiants yoo xam ne dinañ rejoindre le campus social. Day baax ñu wax suñu problème yoo xam ne moom moo fi am. Du ay problème yu bees, problème yu yàgg la. Du problème yoo xam ne 2024 la commencé, problème la yoo xam ne moo ngi fi depuis ay at. Suñu premier problème, parce que suñu nee université, ñu ne budget. Budget bu ñu ñuy jox moo ngi toll ci 20 milliards. Si budget boobu la ñuy dëkkal étudiants yi, si budget boobu la ñuy faj étudiants yi, si budget boobu la si étudiants yi di suturlu, mais tamit si la ñuy lekk. Ñu jàpp ne budget boobu dafa insuffisant. Mais budget bi moo ngi en 2023 moo ngi yoon si 30 milliards. Budget 30 milliards la ñu am en 2023. 2024 budget bi moo ngi 20 milliards. Mu am gap de 10 milliards. Gap de 10 milliards boobu tamit da nga si yokk ne le premier juin 2023 am na jafe-jafe yu fi amoon ba ñu incendier université, ba ñu toj suñuy bus, ba véritablement fu ñuy liggéey ñu taal ko. Si loolu nag, depuis ñu waxtaan ak autorités yi, ñu ne ñu seen budget bi dinañ si taxaw ba nga xam ne dinañ ko yokk pour ngeen mën a gën a taxaw université bi, prestation yoo leen di jox mu nekk des prestations de qualité. Depuis boobu nag ñoo ngi xaar. Ñu jàpp ne suñ tijjee le 19, te dinañ tijji, dañ bëgg a rassurer étudiants yi ne dinañ tijji le 19, dinañ dëkkal étudiants yi. Mais suñ dëkkalee étudiants yi, bëgguñu ñu toog ñu dégg coow université. Day mel ni ñun alerté wuñu, waxuñu ak sénégalais yi, waxuñu ak autorités yi. Ñoo ngi lancé appel, ñoo ngi interpellé suñu ministre de tutelle, ñoo ngi interpellé suñu directeur. Lancé un appel au premier ministre Ousmane Sonko. Soo leen lancé appel au premier ministre Ousmane Sonko, ngeen lancé un appel au président de la République.
Ñu wax ci lu soxal liggéeykatu ferraille HLM yi nga xam ne nag ña ngay daal di laaj seen ay 7 weeri salaire yoo xam ne fayuñu leen ko. Loolee nag ñoom taxaw nañu ni mënatu la nekk benn yoon, ba tax ni woo président Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di cay àdd. Ñu teewlu leen.
Toog nañ 7 mois mënuñoo jot suñu salaire, te ba pare dañoo arrêté contrat bi, waxuñu dara lu ci jëm. Bu ñu demee feeraay, dañuy naan dugal nañ xaalis bi trésor. Trésor ba léegi jotuñu xaalis. Toog nañ 2 mois gisuñu message. Léegi mu ne loolu la ñuy ne président Diomaye la ñu bëggoon ñaan ci njëkk ak teranga, nañu dimbale rek. Fii ay jarbaata moo fi nekk ak ay rakam, nañu dimbale rek, nañ tàllal nañ ko suñu loxo, muy dimbale ñu fay ñu suñu xaalis. Ak premier ministre Ousmane Sonko, dañu leen di ñaan rek te Yàlla tax, parce que fu mu ne sonn nañu, père de famille ak mère de famille rek ñoo fi nekk. Dañu leen di ñaan rek ñu fay ñu suñu xaalis. Loolu la fu mu ne, loolu la ñuy ñaax.
Ko FERA Asalem di ko dundee, waa Sam Notaire di ko dundee, ñun waa Grand Dakar loolu lañ koy dundee. Ñun sonn nañu, dem nañu FERA trois fois. Bu nu demee ñu ne seen xaalis mu ngi trésor. Ah, ndax trésor mënuñu faa teg suñu tànk. Lu nu ñaxtu nañu daal fépp, dem nañu seen TV, léegi ñu ngi Walf. Jomaay ak Sonko, yéen ñi nga xamante ne yéen nga ne jub jubal la jubanti, yéen nañu bëgg ngeen leeral ñun ci mbir mi. Am na suñuy collègues yoo xam ne nekkoon nañ fi, feebar nañu, dee, jotuñoo lekk seen xaalis. Ah, léegi nag ñun dañ leen ñaan njekk, mënoon nanoo def leneen, defuñu ko, ndax lu nekk am na fi, jaay dorog am na fi, jaay sa bopp am na fi, defuñu ko. Danoo takk suñuy sër, ñiy takk seeni tubay pour lu nu am dundalee suñu njaboot, ndax booy jox sa njaboot danga koy jox lu lew, lu lewul ñun soxla wuun ko. Man nag maa ngi gërëm Jomaay ak Sonko, na ngeen ñu.
Ñu wax ci lu soxal nawet bi fii ci Sénégal ak Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie di ANACIM bi nga xam ni ma ngay daal di ñëwaat ci taw yi ñu nemmeeku ci weeru octobre. Pape Ngor Ndiaye di chef du service prévisionniste ak li nga xam moom mooy réduction des risques ci ANACIM, ñu teewlu ko.
Man la Pape Ngor Ndiaye, nekk responsable service prévision et réduction des risques fii ci ANACIM. Fas yéene woon rek ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu taw bi nga xam ne jotoon nañ ko am, wala taw yi nga xam ne jotoon nañ ko am diggante démb ci àllarba bi ak tey ci bëset bi ci alxames bi. Di wax rek ne que taw yooyee ñu ngi ko doon xibaar ci tàmbalik semaine bi, maanaam talaata ci bëccëg gi la ñu jot a def bataaxal bu ñuy woowee BMS, bulletin météorologique spécial, di ci yëgle nag ay taw yoo xam ni ñu ngi koy xaarandi ci réew mi yëpp. Taw yooyu nag dana jéggi dayoo ci boori penku réew mi, diggu dëkk bi, jàpp bët Saalum ak boori sow. Loolu lañ jotoon a wax ci bataaxal bi. Tey nag ñu ñëwaat ci taw yi nga xam ne moom lañ jotoon a am ak nu mu tëddee. Ba tax na nag taw yooyu tàmbali na démb ci àllarba ci penku réew mi, jëm nag ba boori sow ci bësetu tey. Jot nañu am nag taw yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu réew mi jëm ba boori bët Saalum. Ba jox leen yenn rek ci taw yi nga xam ne jotoon nañ ko natt. Tàmbalee ci boori bëj gànnaar, Conox moo am taw bi gën a bëri ci boori bëj gànnaar, muy 40 millimètre ak 5. Fu dul Conox nag taw yu néew lañ fa jot a am, comme Louga jàpp Touba Bustaan ak Kébémer, 4 millimètres lañ fa am. Bu ñu demee ci boori diggu réew mi, taw yi jot naa bëri foofu le. Mën nañ ci jël juróomi gox rek yoo xam ni jot nañ weesu 100 millimètre, muy maanaam Medina Sabax, Patar Sine, Ndulo, waaye tamit Ngayeen Sabax ak Jokkul Mbel Bukk. Bu ñu demee ca boori bëj Saalum ak Sow ca Casamance, foofee tamit mën nañoo lim lu mu néew néew juróomi gox yoo xam ne jot nañoo am lu ëpp 100 millimètre, muy maanaam Daabo, Baga Daji, Julakolon, Bignarabé, Kolda ak Jina Malari, muy ta daanaka gox yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp taw ci boori bëj Saalum ak Sow. Muy ay taw yu bëri yoo xam ni comme ni leen ko yëgalee woon jot nañ ko am. Muy ay taw yoo xam ne tam jot nañ ko am ci weeru octobre. Tey la 10 fan ci weeru octobre. Ñenn ñi mën nañoo jàpp ni taw yi dafa daanaka des ba léegi ca boo ci réew mi. Muy ay taw yoo xam ni faraluñu di ko am ci at yi weesu ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi ba woori octobre muy taw. Di leen fàttali rek li nga xam ne jotoon nañ ko xibaar, muy prévision saisonnière, saytu nawet bi ñu defoon ca boori avril. Yëgle woon nañ ca jamono joojule que ni ñi ngi xaarandi nawet boo xam ni daanaka jeexintal bi dana xaw a yéex, muy une fin tardive. Fin tardive boobu nag la ñu am 10 fan ci weeru octobre, ñu ngi am ay taw ca boori bëj gànnaar réew mi. Loolu jàpp naa ni loolu faral duñu faral di ko am. Ba tax na sax taw yi nga xam ne jot nañ ko am démb ak tey mun naa doon taw yu mucc ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj gànnaar ak diggu réew mi.
Ñu wax it ci leneen ci lu soxal Moussa Sow di coordonnateur COJER bi nga xam ni démb dañ ko daal di teggoon loxo ba noppi daal di koy auditionné. Ginnaaw bi nag lañ ko daal di bàyyi. Lañ ko doon toppee du lenn lu dul photo ba nga xam ni daal na koy jël ak kii di Jéggi Jóob ca locaux yu dikk. Moussa Sow, ñu teewlu ko.
Bi xam nga dama ñëwoon pour soutenir notre sœur Diégui Diop la Lionne. Bi ma ñëwee dañ ne woon mënuma gis Diégui. Léegi Yàlla def ma retranché wu taxaw ci suufu mbaar mi fa nekk, ma woo Diégui parce que en ce moment Diégui dugagul woon. Bi ma wooyee Diégui, ma ne ko: "Diégui, dama ñëwoon pour soutenir la, encourager la, won la ne nous sommes ensemble te dina soutenir ba affaire bi mu yam neex." Léegi Diégui Diop génn. Bi mu génnee, ñu nuyante, jàmm sante, ma encouragé ko bu baax. Léegi on a pris une photo. Léegi bi ñu jëlee photo bi nag, bon, en ce moment là lañ ñëw ne ma naa leen suivre parce que waruma ko jëlee photo, et cetera, et cetera. C'est comme ça que ça s'est passé. Ñu téema foofu, xokkatal laa ko jàppee intimidation, mais je pense que ñiñ ko séqal lañ xamul, dañu xamul wax dëgg Yàlla, parce que n'oubliez pas que ñun opposition lañ njëkkee xeex, xeex bi lu nekk daj nañ ko ci doog a ñëw au pouvoir. Donc xam nañ bu baax luy opposition.
8 waxtu toftal 21 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay, di la ziar tamit, di la wax juma mubarak. Dañuy tàmbale rek tey équipe nationale bi xam ne ni dafay jongante tey troisième journée bi foofu sa stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, diggante moom ak Malawi. Si loolu nag jox nañu micro Pape Thiaw mi nga xam ne nii moo fi wutu Aliou Cissé, moom la fi ministère bi jeunesse sport teg, moo fi wutu Aliou Cissé. Buñ ko laajee daal, moom nee na dafay taaxir daal ba tey ñu xaar tey. Bu ñu xaaree tey daal pour ñu sur le terrain, defe naa ne dinañ mën a wane ñoom de quoi ils sont capables. Te moom leer na ko wóor Yàlla ne xam na ne ay gayndeem pare nañu pour jël ndam li si diggante ñoom. Maam Khalifa, ba tey dañuy des ci Coupe d'Afrique des Nations, match yi nga xam ne ñoom ñoo am tey, mooy programme tey bi. Guinée Équateur dafay am Libéria 13h, Mozambique dafay am Eswatini 13h, Zambie dafay am Tchad moom tamit 13h, Madagascar dafay am Gambie moom mais 14h lay doon, Bénin dafay am Rwanda 16h, Cameroun dafay am Kenya 16h, Égypte dafay am Mauritanie, xam naa ne foofu ñaari jongante ñaari ay naar lañu dem ñaar, 16h lay doon. Nigéria dafay am Libye 16h, Ouganda dafay am Soudan du Sud 16h, Afrique du Sud dafay am Congo 17h, Sénégal dafay am Malawi 19h, Mali dafay am Guinée Bissau moom tamit 19h. Maam Khalifa, dañuy dem Ligue des Nations UEFA bu tey, programme tey bi. Bosnie Herzégovine dafay am Allemagne 18h45, Hongrie dafay am Pays-Bas moom tamit 18h45, Ligue B lay doon. Fanaa ne Irlande dafay am Pays de Galles, Irlande dafay am Pays de Galles 18h45, République tchèque dafay am Albanie 18h45, Turquie dafay am Monténégro 18h45. Maam Khalifa, dañ koy tëjee wàllug làmb, mais bi pas MMA la ñuy jëm ndax Ada Fass bi xam na ne ni moom. Mais avant ñu dem sax ci Ada Fass, dañuy dem ci de faru président wu CNG de lutte bi nga xam ne ni promoteurs yi daje woon nañu dem ci ministre bi, dafa ko benn proposition, ndax nee nañu 90% des promoteurs dañoo tudd turu Bira Sène ci kanamu ministre bi. Sax par contre nag mu am si ñoo xam ne dañ doon ñaxtu, ku si mel ni Jax Production, moom nee na dañoo c'est un coup monté bi nga xam ne nii pour reconduire Bira Sène, parce que ñoom nee nañu dañ leen bëgg a def benn hold-up. Abdoulahat Ndiaye moom tamit bu Gaston Production, moom tamit kasaalika na ko noonu, wax jooju la wax moom tamit, ndax moom tamit nee na ñu nekk si boppu promoteur yi si bëri ay xaritu Bira Sène lañu, moo tax ñoom ñu dem si ministre bi wax ne ko nañu fal Bira Sène. Waaye daal li si am mooy Bira Sène moom xam naa ne turam moom jib na fa lool lool lool. Dañ ko tëjee MMA. Ada Fass moom nee na adversaire bi nga xam ne ni Ivoirien la, Dominique Dago, nee na ko di nga daagu nag bi paa, ndax xam naa ne boo deful tànk dinaa la dóor ba ngay lekk ay futi. Maam Khalifa, lii fi ko ci xibaar tàggat yaram yi lay jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Da ngay xool benn chaîne, benn site, une heure de temps, une heure de temps ñuy wax ci ay audio fuité: diw moo doon doxaan diw, diw dafa nobante woon ak diw, doomu diw moo duggoon ci pax ma, geenu diw lañu doon soqi, diw daal léttu léttu yu bees, diw nii la waye woon, diw fii la bëgg a yegg. Gisaguma benn réew bu développé bu développement mu ngi aju ci werante wala topp ay xibaar yu dëgguwul. Boobu sax garaawul. Dañuy jël ay millions investir ko wala ñu financer ko ci benn projet uniquement pour émission politique. Ci cëppaandaw ja, ci xuloo, xeexoo, ŋàññante, clan dong lay mujj. Est-ce que loolu mooy indi développement bu fekkee dañ ko war a jàngale ci dëkk boo xam ni dafa soxla yokkute? Est-ce que loolu mooy rôle bi média war a taxawee, moo xam digital wala classique, ci fii askan wi tollu tey? Est-ce que soxlawuñu soppi mentalité, dàq li yenn média yi di wax la médiocrité? Ndax dañu ne sénégalais bi du consommer lu dul la médiocrité. Du ñu wax benn yoon ci wàllu agriculture ni élevage, pour nga xam sax melokaan tool yi tey.
Wala liñ ci xaar ci wàllu yokkute ak action yu gouvernement bi dafay aju ci ay nit yor seen ay page TikTok ou Facebook, ñoo lay informer situation bi. Bu fekkee côté élevage, la même chose. Industrie bi, industrialisation wu secteur yu bëree bëri, yaa ngi koy xamee ci ay benn benn nit yu am seen ay page ci Facebook wala TikTok. Ñi am nag léegi autorisation def média pour intérêt public bi, lan mooy seen taxawaay et lan mooy seen rôle ci biir société bi? Lépp buzz, showbiz, werante, débat, teg ay nit yu ŋàññante ba mujj nekk ay noon, wala ñu joxe image noon ci kanamu Sénégal yi, alors que li ñuy def du dëgg ci ñoom. Kañ la ñuy génn ci situation boobu nga xam ne tey ci la politiciens yi dugal Sénégal, waaye ak patron média yi? Mais li dañu fàtte lépp luy importance. Tey booy wax ci wàllu éducation, booy wax ci wàllu développement, économie, pratiquement ñi lay déglu lu bëri. Mais loolu waxin la rek, parce que boo ci nekkee te mu doon lu am solo, nga approfondir ko, dina am bien sûr ñu lay déglu, ndax qualité moo gën quantité. L'essentiel mooy egg nañ ci jamono joo xam ni même ñi def politique war nañu soppi anam gi ñuy defee politique ci di tenir langage de vérité ak importance su dugal sa loxo ci koom-koom ni mu amee solo, waaye dugal sa loxo itam ci vie sociétale ni mu amee solo. Bu fekkee média nga, walif nga bañ a topp yenn détails yi nga xam ne du lu dul fitna ak wax lu dul dëgg, boole ci itam ay tiraillement politique ak maguy bi ci am, naxante yi ci am, te ñu war a dépasser étape boobu. Ndax ku ne xam nga ni tey wax lu dul dëgg ak doxeen lu dul dëgg du mooy li yokk Sénégal.
Fii la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi moom.